Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew yépp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di jiital ci nuyoo bi nag, comme niñ ko waxee léegi, suñu xarit bee toog di suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sougou, di ko sant di ko gërëm ci teewaay bi nga xam ne def na ko fii tey. Di teg ci nuyoo bi aussi sunu mag ju baax soxna Ndey Sylla Kane, di sama mag di sama mbokk, ma di ko sant di ko gërëm ci teewaay bi nga xam ne def na ko fii tey, ñu koy sant bu baax. Di sant délégation wu sama grand Omar Samb te Cheikh Marème Fall jiite ko, mu doon sama mag waaye mi ngi toll ca Cameroun. Chaque jour mi ngi message, tey ci suba la mujjee yónnee message di encourager ak di kontaan ci taxawaay bi. Kon ñi ngi koy sant à travers Cheikh ak ñi mu àndal. Di sant délégation wu Moustapha Mbaye di coordonnateur général u parti Rewmi, coordonnateur départemental, di Baye Cheikh Mbaye ànd ak Ahmed ak Bàcc, ñu def délégation bu am solo ñëw fii tey jóge kër gu mag. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant aussi waa ASEDAP, te tey sama xarit sama frère Madiaw a ñëw représenté sama grand Mor ànd ak moom. Donc ñu ngi koy sant ci teewaay bi aussi di ko gërëm. Gis nañ fi léegi Birane Waaj aussi mu ñëw représenté fi Pape Modou Fall. Gis nañ fi aussi sànq Abdourahmane Fall Ndaam, waaye gis nañ fi tamit sunu mag, sunu kilifa, sunu jëwrin di Cheikh Waaj, def na déplacement ñëw fii, ñu di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam ak teewaayam. Suñu frère DJ Mbuub bi fi jël kàddu léegi tamit ñi ngi koy sant di ko gërëm. Di sant sama jigéen nag, sama xarit, sama lonko, koo xam ne boo moytul Cheikh sax, boo moytul chaque jour mu indil ñu problème, mooy Ndeye Marlène mii di sama xarit, di koo xam ne li ngeen ci xamut mooy 2007 2008 daanañu fekk man may jóge bitim réew di ñëw ci politique gu PDS, ma jiite UJTL bu diaspora bi, di ñëw Dakar ñu may fayal hôtel, Ndeye Matel mii di représenté PDS Diourbel, ñu di fa daje. Kon lu yàgg la, bam dalee yëngatul yàgg na. Ku am discipline la, ku am compétence la, ku am gëm-gëm la, ku am pas-pas la. Sama xarit la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Lépp lu ma nekk aussi moom it ma nga ca di ci bay waaram. Délégation yi nga xam ne aussi ñoo représenté ministre Dame Diop, mënuñu leen a ñàkk a gërëm sant leen. Muy représentant ministre Dame Diop yi dëkk kër gu mag te soxna Aram, mën ñu mën ko ci lim, mën ci lim Cheikh, mën ci lim Xaadim Xaar, Maam Thiat Thioune léegi, Mbacke Madina, Modou Faye, ñëpp wax dëgg yàlla macha allah ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu ministre Dame Diop, mais kontaan nañ bu baax a baax ci seen taxawaay. Di sant aussi waa Cheikh Anta di délégation bi nga xam ne Sayer Diop yable na ko fi, ñoo ngi leen di sant ñoom it di leen gërëm. Di gërëm sunu baay Serigne Diop Mbaye, gis nañ ko fi léegi, ak ñeneen ñi nga xam ne xaj na écran bi ak soriwaay bi moo tax xaj na duma leen gis, waaye bari na ñoo xam ne tey jii ndax dëgg yàlla suñ leen doon lim duñ fi jóge. Gis naa ñu taxaw fii ñu baree bari, gis naa fi ñoom Baye Saliou Thiam, gis naa fi aussi Modou, gis naa Birahim, maa leen di ziar, Omar, yéen ñëpp, yéen ñi taxaw ni ñëpp bokk ci staff bu Dame Diop, ànd ak Dame Diop, gëm Dame Diop. Sëñ Khadim ñu ngi lay ziar aussi, ànd ak moom depuis très longtemps, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay. Cant gi nag xaj na dama tàmbalee ci ñii rek nga xam ne ñooy invité yi, waaye yéen ñii yéen a moom cant gi. Li taxit ngeen moom cant gi mooy seen toogaay bu rafet bi, seen gëm Dame Diop moo ko waral, seen am yéene ci Dame Diop moo ko waral. Ñun nag mënuñu dem ci élection ànd ak ministre Dame Diop muy candidat, mu jox ñu programme bu wér bu leer, xamal ñu li mu bëgg ci Njaareem.
Ñu nangul ko ko, ànd ceeg moom, dox kook moom, gis taxawaay bi nga xam ne am na ko ci projet boobu mu amoon ci Njaareem, gis pas-pas bi mu ko jox, gis gëm-gëm gi mu ko jox, gis jot gi mu ko jox, gis coono bi mu ko jox. Nit kooku nga xamante ne bii tey jii mën naa ne su ma doon wër man nit koo xamante ne bii mën naa ne graine bu baax la, graine maanaam jiw wu baax la boo xamante ne bii boo ko jiyee ci dëkk bi mu jural la meññeef, moom mooy ministre Dame Diop. Kooku nag su fekkente ne bi yéen ñii da ngeen a xëy suba teel, ñenn ñi bàyyi seen ndékki, ñenn ñi bàyyi seen añ, ñenn ñi bàyyi seen togg reer ngir dem ci bureau de vote yi nekk fa di rang, ñenn ñi dem ba 10 heures, ñenn ñi xëyoon fajar toog fa ba 2 heures, ñenn ñi xëyoon 2 heures toog fa ba 10 heures. Yaakaar naa ne bala ñoo sant kenn, yéen militants yi nga xam ne yéen a demoon vote ji, yéen la ñu ameel cant, yéen la ñu ameel ngërëm. Boole ci ànd ko nag ak ministre Dame Diop durant toute la campagne, 14 fan campagne bi ak avant campagne bi, kenn ku ci nekk bàyyiwoo sa bopp, yaa ngi jóg, yaa ngi wax, yaa ngi dox ngir lu may ministre Dame Diop ndam. Kon nag yéen population wu Njaareem, yéen population wu Kër Cheikh, population wu Cheikh Anta, population wu Médinatoul, population wu Thierno Kandji, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu ministre Dame Diop ci seen taxawaay ak seen pas-pas ak seen engagement ci ginnaawam. Donc ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci topp nga xamante ne bi ginnaaw bu cant gi jàllee nag mooy ndokkeel ak sargal gu ñu war a sargal ministre Dame Diop. Li tax ñu di ko ndokkeel di ko sargal aussi, dafa nekk doomu Jurbel, ñun ñii ñuy doomu Jurbel, muy def politique, ñun ñuy def politique, mu nekk ci yoonam, ñu nekk ci sunu yoon pendant 9 at ñuy rombante nii di séenante. Yàlla def élection yi bi mu jubsee, ñu toogaat, mu ñëw sama kër waxtaan ak man, ñu waxtaan ci programme, mu wax ak man ci yéene gu mu am ci Njaareem, wax ak man ci pas-pas bu mu ci am ak programme boo xam ne ci wàllu jeunes yi, ci wàllu jigéen ñi, ci wàllu mbay mi, ci wàllu cadre de vie wu Diourbel, ci wàllu santé, ci wàllu éducation, masuma gis programme bu ambitieux we noonu. Bi mu ko wonee, ñu xool ko, rafetlu ci, ñu daje añandoo, waxtaan ci, tënk ko, mu doon programme bu mucc ay pour Njaareem. Ñu ànd laxasaayu fas yéene ànd ak moom. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ñu boole. Loolu bi mu ñu boolee nag, man damay seet nit, damay xool nit, ma sœur. Gis nga, man du ma jay nit. Ba ma dee Assane Sylla ba tey maa moom sama bopp, kenn moomu ma. Su ma xoolee nit ba gis ko, topp ko, ànd ak moom ba jàpp ne kii ku am pas-pas la, ku gëm dëkkam la, ku jara àndal la, damay futte ko ànd ak moom. Te nag maa leen di wax ne maa fekkee, man maa ànd ak Dame Diop 14 fan di xëyandoog moom 10 heures, di tëddandoog moom 6 heures du matin. Loolu def naa ko. Ànd boobu ñu ànd, du lekk, du lenn moo ñu fa fekk lu dul xaj na naan am ndox wala jënd ab bonbon lekk ko, nga yendoo noonu ci soxlay askan wi, nekk ci àll bi, nekk ci périphérie bi, nekk ci biir dëkk bi, nekk ci coins et recoins yu Diourbel, di ko dox, di ko wax. Jàpp naa ne kuy jàpp gor wala ngay jàpp borom gëm-gëm ku bëgg Njaareem mooy nga jàpp Dame Diop. Ndax nag su ma ko waxee, dama ko xam de, dama ko xam bu baax, parce que lii ma ànd ak moom won na ma ko. Dame dem na ba bay campagne di nelaw, campagne na bay toog fi mu toog di tërëf, campagne na bay nelaw, ma di ko këmax nii 3 heures du matin ñi nekk ci kër jàmbur yi di wax. Kon kooku coono bi mu daj, souffrance yi mu souffrir ngir goxam, kenn gënu koo bëgg Njaareem. Te loolu man maa ko mën a seede. Kon suñu ñëwee taxaw tey di ko wax, suñu ñëwee taxaw tey di ko wax, suñ ñëwee tey taxaw di ko seede ci kanamu askan bi, yaakaar naa ne lu war la pour yéen Militant yi, yéen ñi gëm Dame Diop, yéen ñi gëm projet Dame Diop, yéen ñi àndoon ak moom coalition bi, ngeen gëm ne as gor la, ku bëgg dëkk bi la, ku gëm dëkk bi la, ku fonk dëkk bi la, ku yaatal dëkk bi la, ku généreux la ci dëkk bi. Moo tax jàpp naa ne lii buñ ko wootee démb lañ ko décidé, ah, pour ñëpp xam ko, démb lañ ko décidé lii pour woote ko. Kon su nit ñi melee nii, sant Yàlla la, sant Yàlla la. Wane na pas-pas gu nit ñi am ci Dame Diop, wane na gëm-gëm gu nit ñi am ci Dame Diop, wane na ne waa Njaareem responsable yi ca gox bu ci nekk manifesté nañu seen jàppale ak seen wéeru ci ginnaaw Dame Diop, bootu ci moom ngir lépp loo xam ne moom moo nekk ci kanamam ëllëg ñu mën a ànd ak moom xeex ko ba indi ko ci Njaareem. Moo tax na ngeen siggi, na ngeen siggi laa leen wax. Man damay siggi ne fàcc ñëpp, man amul kenn koo xam ne duma la xool, fàcc laay def nit ñi. Li tax ma di ko def mooy xam naa ki ma àndaloon, xam naa pas-pasam, xam naa programme bi mu amoon, xam naa compétence am, xam naa lu waral ñu def ko ministre de la République. Donc nit kooku bu fekkonte ne bi compétence rek la, wala pas-pas rek la, wala gëm dëkk bi rek la, wala xam-xam rek la, wala projet bu baax, yaakaar naa ne waa Njaareem duñ ko fi bàyyee. Kon nag leneen la dëxëñu ci biir ak li ci suuf ci biir jàppul soxlawul ñu di ko wax ak a waxaat, ndax Sénégal gépp la leer. Du waxuma leen Njaareem de, mais Sénégal gépp la leer. Kon nag ñoo ngi leen di wax ne tey jii la ñu gën a am détermination ngir ànd ak ministre Dame Diop. Ñun ñii taxaw fii tey, tey la ñu gën a am détermination ak engagement derrière le ministre Dame Diop. Li tax tamit mooy que ni ñun Diourbel moom rek la ñam, keneen ku ñam. Bés bu set moo wax ko ne ko ministre, chance bi nga xam ne moom nga am mooy Yàlla defal la tawféex nga mën a jiite Modou Fall, mën a jiite Assane Sylla, mën a jiite Amath Nia, mën a jiite Bouré Sène, mën a jiite Pa Abou Camara de Abdourahmane Dembali. Ku amul leadership mënoo jiite nit ñooñu, ndax ñi ci des ñëpp kenn mënu cee jiite sa morom. Daam rek a ko man. Ñi ci des ñëpp ma leen limal fii laa la wax, kenn ku ci nekk boo taxawoon peut-être woote sa morom bu ko neexee siisu ne la dew ma. Waaye nag li tax ñu fonk Dame Diop, gëm ko, xam ne moom mooy la personne idéale ci Diourbel, mooy moo mën a dajale ñooñu ñëpp déggal ko ne ko waaw. Kon nag nañu ko jiital, nañ ko teg ci kanam, nañ ko jàppale, nañ ko fonk, nañ ko jàpp, nañ ko yiir, nañ ko aar, nañ ko protéger, nañu taxaw ci kanamam ci ginnaawam ba ñëpp xam ne ministre Dame Diop la ñu àndal. Parce que nag Sénégal ba Sénégal daj, Diourbel ba Diourbel la région bi mel na moom moo fay toog ca conseil des ministres ba de, moo fay toog de, moom la président Macky Sall wóolu teg ko fa, dénk ko ministère yoo xam ne dem nañ ba ne Dame Diop dafa jàppal tànk waa Diourbel bawalisé ministère ba. Képp kuy doomu Diourbel tey mu promouvoir la ba tey ku sañ a aji mbagg, sañ a wax dara, wala nga sañ a dawali oto, wala nga sañ a man dara, c'est grâce à Dame Diop. Kon Dame Diop ngàcce ngalaama, li ko waroon ci Njaareem def na ko ci dëkk bi, def na ko ci projet yi, def na ko ci jigéen ñi, def na ko ci promouvoir ay rakam. Pape Modou Fall yéen a ngi ko gis léegi, dégg ngeen ko fi wax ko taxawaay bi nga xam ne am na ko. Yeneen ñi nga xam ne aussi ñi ngi fi ñëpp di ay responsable, ñii di ay directeurs nationaux, ñii di ay directeurs généraux, kenn ku ci nekk promotion bi la Dame Diop war a defal def na la ko. Kon jàpp naa ne ku fi doon dara tey rek war nga koo sante Dame Diop ne c'est grâce à lui. Kon nag nañ ko gën a fonk, gën koo jàpp, gën koo aar, gën koo toppatoo, topp ci ginnaawam ngir li nga xam ne bëgg na koo xëcc indi ko mu indi ko. Terewul maire bi nga xam ne moo gañe dëkk bi tamit lépp lu mu ko mën a jàppalee wala mu dimbalee ko ko mu dimbalee ko ko. Parce que Dame Diop soxoru la. Barki dem boo njaay ngeen gis bi mu fi diggee 20 kilomètres ndox, ginnaaw élection yi gagné nañu de, mais ña nga nee tey bu ngeen demee Mérina Tandian fekk ñu di ko gas. Waaw.
Wax nañ ko fi léegi, maam Thiat nee na léegi Médinatoul am na xew wu rëy bu fa am démb, loxoom a nga ca, dugg na ca. Te noonu lay duggee fépp nag. Li ma ci gën a neex mooy bi ma ànd ak moom ci campagne bi, fu ma dem, kër gu ma dem, danañ ne ma: "Daam, yaa fi defoon nangam 2018, yaa fi defoon nangam 2019, yaa fi defoon nangam 2020." Kër goo ci mën a dem. Moo tax su may dégg ñu naan Dame Diop xamuñu ko, xanaa kay da doon jëf te du wax, ndax da doon jëf te Yàlla tax. Du ngistalkat, du nit koo xam ne day ngistal. Ñàkk gi mu ñàkk a nekk nit kuy ngistal moo waral bu ñu àndee ci benn kër, ma gis kilifa ga ne ma soxla sangam biñ ko amee 2018 de, wallaahi moom mii moo ko def. Ma di ko dégg, di ko topp, di ko topp ci quartier yépp ba mu leer ma ne mën naa leen a wax ne depuis at yi fi mujj yépp amul genn kër wala borom kër wala ngay këru diine wala këru daara wala kër gu mag wala kër goo xam ne amoon nga soxla te loxol Dame Diop dugg ci. Kon nag nit kooku su fekkente ne bi soxla na dëkk bi, jàpp naa ne ñun ñépp dañoo war a bootu jàppoo jox ko dëkk bi. Yàlla def na nag joxu ko dëkk bi, waaye jox na ko lu raw dëkk bi, mooy jox na ko ministère bu englobé Sénégal yépp. Loolu nag dana ci jéem ca la man jàppale dëkk bi mu dëkk, parce que Dame gore diwul. Lépp lu mu man ci dëkk bi da war ko fee def, dana ko jàppale ki fi ne, dimbalee ko, parce que loolu taxawaayam la, devoir am la. Kon nag ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi kontaan ci teewaay bi ak toog gi ngeen toog teewlu waxtaan bi, ndaxte li ñu ci taxoon a jóg mooy lii: ngeen xam ne ay militant wu Dame Diop ngeen, ngeen xam ne ay fidèlu Dame Diop ngeen, ngeen xam ne responsable yeeg militant yeeg chef de parti yeeg ñépp booloo nañu gën a taxaw, gën a takku derrière le ministre Dame Diop ngir échéance yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam. Vraiment ku ma limul rek damay juum. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan bu baax ci taxawaay bi,